Chauffeur Cheikh Abdou Bara Dolly bu ko defee ak rumeur yi ñu doon dégg fan yi. Salaamaaleykum, allo. Voilà, am na ñu ngi koy xool léegi.
Woo leen Mbeng ci satellite bi mu xool.
Waaye Mbeng na jàll ci àll ba. Mbeng mi nga xam ne caaf la laa ko romb mu koy lekk ci buntu rajo bi nga satellite. Bu ko defee salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi, noo def?
Sant Yàlla rek.
Waaw, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm, alhamdulilah.
Xanaa Njaay nga sant?
Waa, Njaay laa sant, waaw.
Sérieux, Njaay nga sant?
Si, Njaay laa sant, waaw.
Waay waay, juumuma, sa baat bii baat ku ndékki ba regg la.
Njaay laa sant.
Ay jë ñu bàyyi la nga nuyoog auditeurs yi déglu Walf FM, incha Allah après ñuy ñëw ci waxtaan wi.
Waaw, ñu ngi jaare auditeurs yëpp. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Dama Yàlla dolli jàmm bu baax ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Voilà, ñu fàttali kon rek ñu ngi waxtaanee lu jëm ci mbirum Cheikh Abdou Bara Dolly. Mu mel ni yow di nga présenté wu lan nga doon ci moom ak it yan mbir moo yees ci moom.
Waaw, man maa ngi tudd Yoro Ndiaye. Maa ngi chauffeur am. Chauffeur Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Waaw.
Muy kilifa gu baax, ku yaru, ku am taalibe, comme jullite. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Jafe-jafe yi mu nekk, yal na ko Yàlla dimbali ba mu génn ceeg jàmm, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Waaye condition yi mu nekk nii, condition yi baaxul. Ndax kilifa gu toll noonu boo ko jàppee, da nga ko war a mettre en garde bu baax. Mais chambre bi ñu ko dugal muy chambre 48, ñu boole ko 101 personnes.
Waaw.
Ci kilifa gu toll noonu ak li mu liggéey réew mi, nekk député bi gën a ràññeeku. Lépp lu muy def nii lépp du pour njariñam, njariñul askan wi la. Di liggéeyal Tuuba ak réew mi. Di jël alalam di ko ñàkk ci fépp ci Sénégal.
Waaw.
Waxtu wii ñu nekk nii muy période tabaski, bu doon bu fekkee ne mi ngi fi.
Waaw.
Heure bi chaque jour sama téléphone damay recevoir ay appel yu dul jeex. Sëñ bee ñu boole ci lii, sëñ bee ñu boole ci lii, ci affaire tabaski bi.
D'accord. Léegi dafa am semaine bi génn Sénégal yi doon wax ni Serigne bi Mbacke mi ngi ci diggante chambre 9 ak 10, dañ ko transféré wala fii la mas a nekk ak it yow ndax da nga koo seete woon ba gis condition yi wala moo la ko wax?
Waaw, man ba mu ba jógee tribunal. Buñ ko defee dépôt ba jógee tribunal ak moom.
Waaw.
Biñ ko yóbboo Rebeuss, chambre 48 lañ ko dugal, fa la mas a ne. Démb démb rek laa fa mujj dem. Démb maa yóbbu añ bi chaque jour, maa yóbbu añ ak ndékki.
Léegi man am na ku génnoon, am na ku ma gisoon keroog bi muy wax, kooku sax moo njëkk a wax nañu sëñ bi mi ngi ko.
Kooku li muy wax dara leeru ko ci.
Ah, kon moom li mu wax.
Kooku li muy wax dara dara leeru ko ci.
Ah bon.
Chambre 48 la mas a nekk.
Chambre 48.
Waaw, ba pare. Ci biir am na yeneen autorités yu ñu fa arrêté. Yeneen député collègue am.
Waaw.
Mais moom disposition bi ñu ko teg baaxul. Parce que ñi koy seet, boo ñëwee xam nga dañ la defal visite spéciale.
Waaw.
Ñu ne nga dalal leen. Mais dañ koy defal ci kii bi, parloir boobu. Nga xam lu ngeen toog da ngay taxaw nii di ko gis.
Waaw.
Loolu lépp ci xeetu bundu xataal la.
Xataal, waaw.
Ci koy coono yooyu. Kii dafa liggéey réew mi. Député bu liggéeyal réewam la. Moom li muy def nii pour boppam, bu doon pour boppam rek day toog.
Léegi yow moom ni nga ko gisee moralam ni nga xamante ni bii.
Moralam mi ngi bien, moom ku ne xam na ko, guerrier la, ku ne xam na ko. Moralam mi ngi bien, mi ngi ci santé bu baax. Mi ngi def sport am. Mi ngi ci jàmm ak salaamam. Ñii génn nag di wax naan dafa lii ak dafa laa, dañuy wax lu leen leer. Di booy wax dangay wax lu leen leer.
Dëgg la, waaw.
Man mercredi bii weesu laa ko mujj a gis. Mi ngi am santé bu baax, mi ngi ci wér gi yaramam. Mi ngi ci jàmm ak salaamam.
Kon daal yéen li leen metti mooy daal ci chambre paquetage bañ ko yóbbu. Wala
chambre boobu baaxul, waaw, chambre bi moom wax dëgg Yàlla metti nañu moom. Ndax lu toll ni honorable député.
Léegi taxawaay bi nga xamante ni bii moom la ay farandooram war a taxaw, ñi ngi koy taxaw, ñoom ñi ngi taxaw taxaw bi ci war wala?
Waaw, am nañ ci ñëw nag di ko visiter. Waaye taxawaay bu war dëgg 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 moom gisaguñu ko moom. Waaw, taxawaay bu war dëgg dëgg dëgg. Gisaguñu ko. Ñu ngi ñaan daal réew mi. Di ñaan jàmm ci réew mi.
Waaw.
Di ñaan le président Situation yi ñu teg ni suñu honorable député. Situation bu baaxul, metti na. Ndax kilifa gu toll noonu nga dugal ko paquetage.
Waaw.
Ko 101 personnes.
D'accord.
Loolu jaaduwul.
Léegi moom lan la la expliqué foofu ñi nga xamante ni ñoom la fa fekk détenu yi, nan lañ ko recevoir rek yooyu?
Wax dëgg Yàlla ñooñu. Jox nañ ko cër bi mu amee.
Alhamdulilah.
Jox nañ ko cër bi moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, mi ngi am, mi ngi foofu daal dëkkuwaay boobu bu kii la fa nekk parce que jox nañ ko cër bi mu amee.
D'accord.
Parce que xam nañ ko moom, ñëpp ko xam. Waaw. Waaye bu ñu seen daal ñu sàngeen ko foofu noonu. Te jóg ci mbiram ate ko mu génn ci jàmm.
Waaw.
Waaw, dañoo war a jóg ci mbiram nga ate ko.
D'accord.
Jërëjëf.
Waaw, ndax yëf yi mi ngi bëgg a yàgg. Waaw.
Jaajëf Ndiaye, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Aywa, jaajëf, Yàlla na Yàlla teggi yëpp rek incha allah.
Incha allah, jërëjëf.
Li daan jaar ci loxoom bi jaar sa loxo di jëm ci ñi doon jël si ay ndimbal yëpp, Yàlla bu tas seen yaakaar.
Amiin.
Bari na, bari na trop sax.
Aywa, jaajëf Cheikh bi.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Eumeu Gueye, waa jooju nga xam ni moom mooy dawalal Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, muy Serigne bi Ndiaye. Kon Alaaji, mu mel ni gars yi dañu doon wax diggante chambre 9 ak 10 ak méttiwaay gi, mu mel ni kon 48 moom tamit métti na lool parce que lu tolloog 101 personnes.
Waaw.
Ku fa dugal ab député, waxuma la sax ku sant Mbacké, waaye ab député, wax dëgg Yàlla Alaaji, loolu moom man maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, métti na.
Député bu ñu yóbbu kaso ci anam yi.
Waaw, métti na lool, waaye waa ji li mu wax nii tamit aussi tamit mën na dalal xel yi ginnaaw ña nga xam ne bii ñoom la fa fekk aussi dalal nañ ko te it yaatal ko, jox ko fe cër ba nga xamante ne bii amee na ko. Waaw, xam nga tey par exemple mën nañ la bañ a jox cër ba yóbbu la fenn yaakaar ni dañ lay lottal tamit, sunu borom tamit daal di ñëw ñu am taxawaay boo xamante ni bii taxaw nañ ko. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii moom lay expliqué. Donc loolu c'est bien, dina dalal xel.
Waaw.
Dina dalal xel yi ci li nga xamante ni bii, parce que ki njëkk a génn moom bi mu waxee li mu waxoon ba mu wane ni sonn na trop.
Waaw.
Mu toll nii.
Ba bàyyi sikkim de nee na ay lal la foofu.
Ah.
Nee na ay lal la am.
Fan?
Mooy fi sëñ bi Mbàkke nekk.
Ay lal la am.
Waaw. Waaw, bàyyi sikkim de wax loolu.
Moom.
Moom la woo léegi, nee na ma ay foofu ay ci ay lal la ne, mooy lal yi ñuy tegale ni muy jóg di dem kaw. Waaw. Loolu la bàyyi sikkim de quoi.
Moo ko wax.
Waaw.
Lal yi tegale bi jëm ci kaw.
Waaw, foo jëlee xabaar bi? Mu ne sama source la.
Bàyyi sikkim de lu ko neex wax.
Waaye kii doon wax daal mooy ab Dem na seeti sëriñ bi.
Li mu wax daal en tout cas mooy sëfooram. Bàyyi sikkim moom xamul li xew.
Waaw, dem na seeti sëriñ bi, sëriñ bi wax na ko la fa xew.
Waaw.
Kon daal na ci état bi bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, loolu la quoi.
Léegi kon Alaaji, dafa am élément bu jógee bitim réew, mais boobu day xaar incha allah.
4 minutes la dese de.
Waaw, moo tax ma bëgg nga ñëw ci Ousmane Sonko mi xas ni incha allah le 29 di ginnaaw suba ci manifestation bii ñu bëgg a amal, te nee nañ xaaruñ ci.